Tet ma ni quel catastrophique. Neen dafa coono, am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen. Talax-lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukum rukum ji, jayi jayi Baay Sonko ji ci waja iran ak wa baati man ku kurise yaa xam. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen li nga xam ni mi ngi curux curuxi fan yi ci réew mi, air crash. Wax dëgg Yàlla, air crash, air crash, man yi ay États-Unis laa ko daan dégg, ay Jamaïque yépp far laa ko daan dégg, waaye instant bi maa ngi koy dégg sama réew Sénégal. Naa ci waslu àq ci waja iran ak wa baati man. Diagnostiquons le pays, ndax pour l'instant, depuis ces 28 derniers jours là, y a beaucoup d'accidents dans ces pays. Mais wax dëgg Yàlla, comme Yàlla mi ñuy dimbali ba vol bi moom xëy na am nay blessé, waaye kenn faatuwu ci, kon sant Yàlla bu baax a baax a baax. Diagnostiquons ce pays ci waja iran ak wa baati man. Wax dëgg Yàlla, tey scientifiquement la, scientifiquement. Ah, ma déglu yéene kaay yi wala ñu déglu yéene kaay yi, ma coroxroxi. Wax dëgg Yàlla, tey scientifiquement la, scientifiquement. Attachez vos ceintures, l'avion va décoller def ci quelques secondes.
Ci aéroport international Blaise Diagne dafa am benn avion Transair boo xam ne ba muy atterrir dafa génn piste bi, maanaam yoon bi nga xam ne moom la ñu jagleel avion bi ngir mu mën cee wàcc ci anam bu mucc ayib te duñ ci am benn jafe-jafe. Am na ci nag ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñàkk ne ña nga xam ne ñoom ñooy jiite boobu lépp aéroport dinañu fésal aw bataaxala yoo xam ne dinañ ci def information yi ci war yëpp ñeel boobu lépp avion, lan moo waral sortie de piste ba, ñenn itam ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ba nekkul lu métti loola, yenn matukaay lañ nar a jël ba lu ni mel dootu fa am. Lu ci mënti am, équipe bu AGT News dinañ leen ko toppal ngir saa su ne ngeen ci am ay xibaar yu wér te wóor.
Bala ngeen fe nekk di gëstu lu xew, xëri buruxlo ci waja iran ak wa baati man ku corriger yaa xam. Avion doon na loo xam ni scientifiquement naga, scientifiquement neen def ak coono, ma ni scientifiquement. Wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp jàng ngeen, xanaa jàngu leen ko. Wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp jàng ngeen l'avion. L'avion au fond du ciel clair se promène dans les étoiles, tout comme les bacs à voile vont sur la mer. Ku corriger yaa xam, dama ni yéen ñëpp jàng ngeen ko di. L'avion au fond du ciel clair se promène dans les étoiles, tout comme les bacs à voile, ku corriger yaa xam, vont sur la mer, vont sur la mer. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Air crash lëfa ngi ci. Wax dëgg Yàlla, air crash moom, wax dëgg Yàlla, yal nañ ci Yàlla musal. Damay ñëw rek, wax dëgg Yàlla, waslu ci àq ci wa zaahiran ak wa baati man, ndax avion bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moo corox roxi wàcc yoon wi. Wax dëgg Yàlla, ci wa zaahiran ak wa baati man tegul fenn, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Parfois ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñun pilotes yi, bala ñoo départ, ñun pilotes yi quoi, ñun pilotes yi, parfois bala ñoo départ di jóge réew di dem réew, na nuy check li nga xam ni moo di avion yi. Check nag, bu ma ko waxee, maanaam moom la tubaab naan vérification générale périodique, parce que réew mi lëfa ngi fi, y a des saboteurs dans ce pays. Neen def ak coono, ma ni réew mi lëfa ngi fi, y a des saboteurs dans ce pays. Kon vol yi bu ñuy jógee réew di dem réew ak réew, maanaam voyage aérien, man li ma gën a ragal sama àdduna ci la bokk. Pilote laa woon nag, damaa échec, mais voyage aérien man dama ko ragal, ñimewu ma ko. Voilà, man xaw ma kañ laay voyage, ndax man ñimewu ma avion, ñimewu ma bateau, ñimewu ma gaal. Man daal du ma dem. Man moom samay cerax dagg na, samay marakis commandeur maa ngi ci réew mi. Waaye ñun pilote yi, wax dëgg Yàlla, dañuy faral bu nu masaan di dem voyage, du jóge réew di dem réew, dañuy def li nga xamante ne mooy vérification générale périodique, maanaam check li nga xamante ne moo di avion bi. Maanaam personne ne doit pas utiliser la machine tant que la cause de l'anomalie n'a pas été éliminée. Bref gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Xëri la sëtub kocc bi, man na kànja, man na maafe, moom sëtub kocc bi. Nee naan avion bii Boeing 737 dafa jóge dëkk bi nga xamante ni xaw ma Sénégal la jóge, xaw ma Bamako la jóge jëm Sénégal. Loolu dese na maa leer, mais li wér te wóor mooy maanaam avion bi, wax dëgg Yàlla, wàcc na foo xam ne wax dëgg Yàlla kenn wàcculoo ko fa, kenn wàcculoo ko fa. Avion bi avion bu sopp la, kenn wàcculoowu ko fa. Waaye nag nan waxtaane li nga xam ne moo di maanaam wàcc gi mu wàcc yoon te kenn wàcculoowu ko yoon bi mu wàcc. Wax dëgg Yàlla, ci wa zaahiran ak wa baati man, ñi ci am ay gaañu gaañu ñu ngi leen di ja massawu. Wax dëgg Yàlla, mit na ci wa zaahiran ak wa baati man. Sénégal, sunu aéroport yi, wax dëgg Yàlla, doon na ay aéroport yoo xamante ni construction bi ci environnement bi aéroport bi nekk respecté wul ko. Bërëb bi nga xam ni wax dëgg Yàlla fa la ñuy samp sunu ay aéroport, environnement bi li ko wër, wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal dañ ko desee respecté, ndax aéroport piste bi dafa am ay nombre de mètres yoo xam ni maximum wala minimum waru ko weesu. Environnement bi nga xamante ne moo nekk ci côté aéroport bi dafa am nuñ koy tabaxee, am aussi nuñ fay dëkkee. Piste bi gën a tuuti ci piste yi 18 mètres la, 23 mètres, 30 mètres, 45 mètres ba 60 mètres. Encore une fois dama koy répéter, dolli leen ko, maanaam piste yi 18 mètres am na, 23 mètres am na, 30 mètres am na, 45 mètres am na, ba 60 mètres mooy piste bi gën a rëy avion di fa wàcc. Kon ñun Sénégal suñu piste yi xëy na mat na ko matu ko, Yàlla rek a xam, parce que nag wax dëgg Yàlla man jotuma voyagé bay dem aéroport. Kon benn instant nañu bàyyi xel loolu. Beneen bi ci topp gars yi, maanaam aéroport environnement bi ko wër, gis naa Dame Mbodj def ca vidéo, wax dëgg Yàlla waslu ci àq. Environnement bi nga xamante ni moo wër aéroport, kenn waru faa tabax. Diggante piste bi ak aéroport bi kenn waru faa tabax. Diggante piste bi ak aéroport bi war nañoo mën a bàyyee aéroport bi 1 kilomètre soog a tabax ci wetu aéroport bi. Maanaam piste bi bu nekkee nii, clôture aéroport bi war nga koo bàyyi 1 kilomètre wala lu maximum 200 mètres, 300 mètres pour mën fa tabax. Mais dañu gis ne sunu aéroport du Sénégal da ngay gis piste bi nekk nii, nit ñëw tabax ci taatu piste bi. Loolu noonu doon na loo xam ne wax dëgg Yàlla man xërit naa ci wasulàq ci wa zaahiran ak wa baati man, ndax taatu piste kenn waru faa tabax, kenn waru faa construire ay immeuble. Loolu mën na indi ay dégâts, indi ay catastrophe, ndax ki nga xamante ni moo di vol, maanaam li nga xamante ni moo di vol buy atterrir di wàcc, maanaam ci bërëb ba muy wàcc dafa am ay identifiant, maanaam ay affaires yoo xamante ni loolu psychologiquement ñun pilote gi ñoo koy xam. Kuy ko jàngul ci histoire magalo ko nettali, ay secret la, duñ ko wax, loolu suñuy secret bopp la ñun pilote. Kon piste dafa am nu fa avion di wàccee. Beneen bi ci topp mooy environnement bi nga xam ni moo dend ak piste bi, ndax avion boo gis buy wàcc day am ay maanaam clignotant yoo xamante ni day nekk ci biir aéroport bi, mais day kawe lool. Yéen ñëpp xam ngeen ko, muy benn feu rouge boo xam ni day tàkk ca kaw a kaw a kaw di indiquer li nga xam ni moo di avion yi après la communication les pilotes ak gars yi nga xamante ne ñooy communiquer ak avion bi. Kon gars yi, li wër piste bi ak li wër aéroport bi, ku fay tabax war ngaa mën a bàyyee aéroport bi lu mu gàtt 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 300 mètres wala sax 1 kilomètre nga soog a tabax ci wetu aéroport bi, ndax li muy tooxi duna yi muy indi. Bu ngeen xoolee accident bi guddi la am. Waaw, c'est normal guddi lay am, parce que bu guddee maanaam ki nga xam ne moo di pilote bi war a wàcc ba am autorisation wàcc. Parfois sax am na pilote yoo xamante ni dañuy dawal maanaam signal, xamal gars yi carrément waa salle de contrôle ni leen ah fii ngeen ñu bëgg a wàcce de piste bi gisuñu ko. Lii tax piste bi duñ ko gis parfois day fekk maanaam li wër aéroport bi ak avion na mu kawee, ay immeuble nekk ci wetu aéroport bi, ñoom it ña nga yor seeni lampe di tàkk. Parfois pilote yi ñëpp yamuñu. Parfois da ngay gis pilote boo xamante ne day curux curuxi di wër lumière ba, di wër lampe ba, parce que day fekk immeuble yi nekk ci wetu aéroport bi ñoom ñëpp ku ci nekk am nga clignotant di tàkk, ay lampe yu rouge yoo xam ne doo comprendre, day jaxase li nga xam ne moo di pilote, du xam environnement bi muy wàcc ban environnement la. Kon ñun sénégalais yi ñoo war a am tuuti xel, maanaam ñun ñi nga xam ni ñooy jënd ay kër di tabax taatu aéroport, wax dëgg Yàlla dëkk fa neex na ba pare, du n'importe qui moo fa war a tabax bâtiment. Bâtiment bi ñuy tabax ci taatu aéroport dafa war a doon bâtiment boo xam ni du kawe yenn kawe yi, kenn amul droit tabax fa immeuble, parce que dafa am ay signal yoo xam ni avion bi daf ko war a am, maanaam communication boobu noonu benn appareil la boo xam ni mi ngi ñu samp ci digg aéroport bi. Waa léegi yow boo tabaxee immeuble boo xam ni daanaka day tolloo kooku njoolaay ba pare am ay lampam, di nga daaneel avion yi bari, parce que pilote yi bokkuñu yem, parce que am na pilote yoo xamante ni yi dëkk ci réew mi mën nañ koo xam xàmme ko, mais bu dee pilote gan bu war a dikk wàcc aéroport bi day am problème. Kon loolu moo tax li sës ci aéroport kenn waru faa tabax, da nga ko war a bàyyi distance 1 kilomètre. Kon bàyyi Sonko, wax dëgg Yàlla, écrasons les bâtiments, bâtiments yi nga xam ne ñoo nekk ci wetu aéroport bi, écrasons tous les bâtiments ci wa zaahiran ak wa baatiman. Bu dul loolu mar day im si ñaanuma ko Yàlla, waaye vol dina fi écrasé waat. Lii man xëri surtout kocc bi maa ko wax, parce que nag partout dans le monde bâtiment yi ñuy tabax ci aéroport yi day doon bâtiment yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dina xaw a sore aéroport bi tuuti, ba pare lampe ya fay tàkk du bokk ak lampe yi tàkk ci biir aéroport bi. Te loolu sénégalais yi seen bopp yi li fi nekku ci xamuñu ko, dañuy ñëw rek samp tabax yëkkati di curux ruxi di layam layami, te loolu mën naa taal am réew ci wa zaahiran ak wa baatiman. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoo am ay blessure ci vol boobu, wax dëgg Yàlla yal na leen Yàlla jàppale ñu jóg ak jàmm. Wasalaam, loolu rek laa doon na ngeen def ak coono. Du ngeen wax ma nooy am ngeen jàmm. Waaw, loolu rek laa doon wax de. Air crash, xam nga ñun ay pilote lañ woon, dafa raté quoi, pilote yu raté. Waaw, pilote avion laa woon, waaye daanaka ci mbaam laa mujj. Neen def ak coono, am ngeen jàmm. Waaw, côté yooyu la.